Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Foofu ay mbokk, xam nga nag mbokk man du ma ko jéem a tas. Man bokkuma, du ma journaliste, bokkuma journaliste yi nga xam ni dañuy xam taal rek mu jaral leen sax tas ay mbokk. Man tasuma mbokk. Mbër yi ñu ngi fii, am na ci ñu xaritoo nag ba duñu bëri, mais bariwul, peut-être que par ñaari mbëree xaritoo. Li ci des nag kooku ñoom la concerné, ñoom ñoo xam nu nu war a wute xaalis. Man su may dem di jàpp benn point pour am ci xaalis, du ma tàggu kenn, xanaa samay mbokk. Mais na may def ba am xaalis, man maa ko xam. Tey ñoom ñëpp ay sportif lañu, te làmb ji yàggul. Ay du ma bëreek diw parce que xale la wala defagu fi dara. Ku fi defagul dara rek la ki fi def dara yi bëreel pour mën a permettre ki fi defagul dara. Balla Gaye ba muy bëreek Tyson, ba muy bëreek Yékini, su neexoon ñooñu ñu bañ ñu def ni xale la, malgré que booba Balla ngi def sax, mais man su leen neexoon ñu ni ñoom ñooy bëri ci seen biir. Donc yooyu kenn du wax. Tey Gris Bordeaux moom mag 15 yoon, ama mi ngi may ko chance. Balla Gaye ngi nii tey jox nangu Boy Niang, te ñoo leen ñoo jiitu Ama, ñoo jiitu Boy Niang ci làmb ji lu bëree bëri, mais il faut que ñun nangu loolu. Lac de Guiers 2 bi muy bëreeg Yékini, su neexoon Yékini bañ bi ma koy jox Yékini, mais noonu loolu mooy làmb, mayante chance, parce que xale yi dootuñu xale kenn de. Te ku ci bañ xale ren en 2022, balaa fin 2023 yooyu yaay dem ci xale ba, xale ba bañ la, parce que xale bi dana la dépassé, nga dem mu bañ la. Donc ñëpp nañ ko def sport rek ñu bëri.
Ñu gis affaire nga taxawal ay combat jeune espoir làmb bàyyi xel. Tey jii gis nañ ci Franc ak Forza. Est-ce que le 2 octobre dañ koy maintenir?
Non, kooku dootul 2 octobre, le 14 mars la, mai la defe naa. Mais voilà, donc calendrier bi nag makat moo amee yooyu. Man dama fi nekk tey, dama romb rek, xaw ma ci yooyu nga may laaj dara bu ma def loo erreur. De toute façon combat bu mag la tey, Franc ak Forza dafa mel ni rek Sa Thiès ak Reug Reug. Il faut que ñu dem, dañuy dem, dañ foog ñu bëree pour mën a dem. Yaa aussi Sokh ak Marley, mais mbër mu ndaw amatul, mbër mu ndaw amatul, ñoom ñëpp nañ bëri ci seen biir. Léegi rek maa ngi koy wax Pape Sarr bi ma woo léegi, moom ak magu frère Lac de Guiers bi nekk Europe. Dama leen ni tey mbër yi di bañanteeg di xoolante nii, tey mbër yëpp jeex na. Lac na may chance xale yi comme ni ko mag ñi may woon chance ñoom Yékini ak yooyu. Waaw, non mais xale yi fi nekk, xale yi fi des, parce que man du ma jël avance doo ko jox mbër moo xam ni xaw ma kañ lay bëre, ndax ñooñu am nañu avance. Kooku ci bi ma koy def ca temps wu Covid ba la woon, mu doon début saison daaw, ci laa doon joxe Balla Gaye, joxandoo ko 4 avance, ma seen 3 avance, ñoom Bombardier 2 et tout ça. Mais sur ko kii la woon. Mais tey du ma li ma yenu, man sax li ma yenu dafa diis sax, attanu ma ko, lu ma yenee ko koy layu. Mais su bëggee ci xale yi, parce que xale amatu fi, gars yi du ñu xaleel kenn na bëree, parce que Lac de Guiers mbër la, champion la, nit ku baax la. Mais na xam ni lii la Yàlla dogal. Mag ñi jël nañu, ñu ngi doon wax moom ak Tapha Tine, ñu ngi doon wax moom ak Gris Bordeaux, ñu ngi doon wax moom ak Ama et tout ça, mais yooyu yëpp rëcc na ko. Na xam ni ay mbër la, mbër yi ay nawleem la, nu ñu bëri.
Kon li nga def Franc Forza, bu ñu jàppee ku ko pare mun nañ xaar Gaston Production proposé ko Lac.
Mais avant ñu fay àgg sax, Tey mën na jël ay avance, ah, Lac de Guiers ci espoir yi do ke dootuñu espoir kenn, dañ koy tuddee espoir, mais ci mbër yi bëre, parce que Lac de Guiers, Franc, muy la Franc di Forza di Rëg-Rëg, ñooñu ñëpp ay mbër lañu. Te bu mu xalaat ni mbër su ma ko jëlee kii daanu day yàq sama kii. Balla Gaye ngi ni jëlandoo ñëpp, premier combat bi dafa daanu, Bombardier daan ko, dafa lu dafa wàññi dara ci moom, parce que daan ak daanoo yëpp, c'est tout. Ah non, man Lac de Guiers mosuma ko éviter, parce que presque combat bi maa ko tëgg, donc mosuma ko éviter, du ma ko éviter aussi.
Ko may chance.
Mbër la, champion la. Bon, peut-être que ay tolof am na fi, tolof ci sax du tolof tolof, parce que combat mu mujj moo daana ma seen. Donc yi ci des nag dañ koy def ci ndogalu Yàlla. Yàlla moo dogal ni tey bëreewul. Xoolal Gris Bordeaux, Balla Gaye la mujj a bëreel yaa 4 ans, bëréewul ba tey mu bëriwaat ak Balla Gaye, semaine bi dellu seegul mu am beneen combat. Nga xam ne nag il faut ñuy sóoraale Yàlla. Day gën a tar, day gën a tar, parce que xam nga combat boobu, encore une fois ñuy may ñaanal Yàlla Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Day gën a tar.
Drapeau Thione Seck la, di ci ndokkeel jaaga soxnaam ak Waali ak famille yu Thione Seck yëpp, Faramaane yëpp ak famille lu ngéwal gépp, parce que Thione Seck, Thione Seck ñëpp la, def lu ne ci aar bi. Donc ñu koy sargal ci bis boobu, di ko rendre hommage vraiment et di ko gën di ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que dafa yàgg a bégal askanu Sénégal. Dana ko fees parce que arène bi 22 000 places rek la, bokkul ak Léopold Senghor bi nga xam ne 60 000 places la, ñëpp mën nu faa dugg. 22 000 yi fu mu matee, pour raison de sécurité dañuy tëj stade bi, donc nit ñi seen kër lañ ko mën a seetaan. Bii passé am na benn sponsor Distingo, ñu koy remercier encore au passage, def exemple bu baax, maye ko ci territoire national bi. Ñi am TNT ñëpp seetaan nañ ko, ñi ko amul ñoo mujj sax jënd pay-per-view pour seetaan ko ci seen affiche. Donc diaspora bi ñëpp seetaan nañ ko ci seen affiche, parce que ki doon maye aussi état Sénégal rek la mënoon a maye, parce que moom it sénégalais la, produit bi muy jaayee sénégalais koy jënd, mu def ko. May invité même yeneen sponsor yëpp ñi nga xam ne dañuy jaay seen produit ci làmb ji yëpp, ñu koy defee noonu, def li Distingo def, di ko maye pour le peuple, parce que peuple bi ñooy consommer seen produit.
Mais aussi si place bi 22 000 places nga tëgg ku mel ni Balla Gaye 2 ak Boy Niang, ku leen xam-xam ni dañuy drainer foule. Est-ce que yaa ngi sóor ba xam ñoom seen public dinañ xaj arène nationale?
Non, suñ fa xajul toog seen kër seetaan, su ko sponsor maye ñu seetaan, su ko sponsor mayewul ñu jënd pay-per-view, parce que lu xajul ci biir kenn mënu ko ci def. Li ñuy dañuy def rek li suñu bopp, li bët xam na lu boppaat, voilà.
Mais gis nañ da ngeen teel a def prévente PPV bi. Ngeen def 11,99 euros, ngeen ne à une semaine du combat da ngeen koy def 19,99 euros.
Waaw, parce que Balla Gaye ak Boy Niang toll noonu, combat bi dafa rëy, parce que suñuy fay mbëri xaalis bu bari, donc kenn du wax, kenn du ne li tax Gaston di leen fay xaalis, kenn du ni mbër yi wàññi leen Gaston.
Pourquoi décision boobu?
Su Gaston nag il faut mu wutit pexe yu mu génnee ci combat bi.
Kon charge financière yi moo bëri.
Ça trop, xam na loolu, ñëpp xam nañ ko. Làmb du caaxaan de, làmb du caaxaan.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Père Gaston.
Maa ngi leen di fay et puis di invité aussi. Xam nga man Gaston Production toog na ci làmb 92 presque ba 2013, télévision yi di exploiter Gaston Production di lekk ci làmb ji. Booba yi fi xew tey xewul, booba nandite yi, nandite gi fi ma nandite léegi egguma ko woon. Ñuy jël sama produit def ci YouTube bi, di ci am seeni vues, di def lu ne. Yooyu yëpp nag léegi nag Gaston du ma ne sax xale màgg na, mais mag yeewu na. Mag yeewu na, nan ko kiyal, nan ko nangul aussi, nan ko nangul. Voilà, nan ma ko nangul. Et ñi nu dagg itam coupé seen chaîne, nan xam ni ñoo ko teg seen bopp, parce que sàcc ginaar ak sàcc million ñoo yem. Dañ leen a war a, parce que doo fekk nit nga bëgg a yàq yow. Man nit lu mu def pour yàqal ma, yàq sama yëf, lu mu ko jaral daf may jaral lu ko pour sama yëf yooyu du yàqu.
Mais fan laay tëjee ak yow si problème mooy mbëri ak CNG. Tey père yan tànk jéego la si nar a def? Parfois dañuy dagg mbëri, mbëri ne dafa bëri ak CNG seen règlement yi.
Waaw, mais kooku de façon li wóor ba wóor mooy lépp loo gis rek am na masla, am na tolérance. Parce que keroog par exemple combat Balla Gaye Boy Niang, man de su fekkoon ne maa amee woon décision ci làmb ji, ñooñu suñu paree su ma leen décoré wul du ma dagg seen yëf dara.
Parce que rayante na bi bëgg dee. Mais nag comme CNG benn groupe la boo xam ni nu ñu koy waxee ci fédération la, daanaka du kenn rek ay décider, parce que ni ma xamee Bira Sène, Bira amul problème, mais dafa am nag ñu mu àndal. Mais mën na leen a raisonner aussi ba yu mel nii su amatee, li passé passé na, li jàll jàll na, ñuy xool aussi façon bëre bi nit ki bëre bi combat bi nekk, parce que ñun ñoom dañ leen fi teg pour ñu assainir làmb, pour ñu defar làmb. Donc ay nit suñu bëree ba àddina bépp bég, parce que man làmb ji daanaka ci maa ngi woon ci biir, mais mbégte bi ci nit ñi am ak bi ci ñi nga xam ne seen kër loon toogoon am, man après laa ko xam, parce que man defe naa ni làmb ji sax melul da tollu eggul foofu. Mais àddina bépp, Europe partout, États-Unis partout lan ma wooye félicitations yi. Man damay wax ni waaw, mais làmb jooyu jubli ban làmb la? Xanaa du bu mel seetaan. Mais ndegete yow Balla Gaye ak Gris Bordeaux ont rempli leur contrat à 100%.
Ba léegi sax ñu koy waxtaanee.
Ba léegi moom mooy koy waxtaane, et puis mu stabiliser dëkk bi, parce que làmb facteur de stabilité la, facteur de développement la. Xam nga dañu génne ci élection le 31, coow yu bari ñuy wax résultat nangam nangam, làmb ji am kenn waxatul ci waxu politiciens yëpp ñu tëj seen gémmiñ, voilà.
Jërëjëf père.
Jërëjëf, c'est bon.
C'est bon, waaw.
Voilà, kon boog léegi.
Gërëm ñu ko.
Waaw, maa ngi gërëm Penda bu Poste Afrique, di la xaw a gërëm yow Pape Bouba bu Gaston Production, mais itam di lancer rek mbër yi appel. Balla Gaye namm na face to face bu njëkk bi, Boy Niang namm na ko. Soobee Yàlla danañu ko teel a def sax pour permettre mbër yi ñu dem préparer ji seen combat, parce que làmb ji ay 4 mois rek a ci des.
Mais mën nañ ci xaar face to face extérieur comme ni nga gars yi def?
Non, yooyu yëpp mën naa nekk, mais daal danañu def face to face boo xam ni te fan yi nga xam ni dana yëngal dëkk bi. Léegi nag après ku ci bëgg a tukki tukki, ku bëgg a toog fii toog fi, mais ñu xam ni parce que Balla wax na ko sànq, làmb ji jaru sax Gaston Production di ci sonn. Làmb ji jaay na boppam ba pare. Mais nag comme aada la aussi, et puis comme bëgg a kontaan loo waa diaspora, bëgg a kontaan loo nit ñi, nit ñi communiquer ak Balla Gaye, communiquer ak Boy Niang, leen dégg daf ci baax. Xam nga Balla ba muy nekk Balla moo gënoon a yàkkamti face to face. Maa ngi fàttaliku bu bosam ak Tyson fële ci Sénégal de l'automobile, maa ngi fàttaliku bosam ak Yékini, maa ngi fàttaliku bosam ak Baboy. Booba kenn attanu ko. Xadar googu mu amoon nag moom la Boy Niang am tey itam, moo tax mu yàkkamti moom itam. Dañ koy nangul Boy Niang, parce que Balla jaar na ci xadar boobu. Boy Niang aussi mbër la, mbër bu mag.
Pire moo fi nekk.
Waaw, ah waaw. Léegi nag
Balla bu gën a pire.
Waaw, comme bu gën a pire bi nekk nag, Boy Niang ànd nag xadar goo xam ne xaaral ba mu ñëw moom it.
Pire mooy xaar Boy Niang.
Non, loolu c'est-à-dire que xam nga boo defee ci làmb def lu kenn deful ak ku defagul dara moom mooy noonu rek.
Ah non non non, Boy Niang def na fi dara nag bu déedéet, Boy Niang champion la.
Champion la, nangu naa ko, waaye defagu fi dara.
Non, def na fi dara.
Defagul dara.
Ci da ngay revanche, ndax da ngay revanche Sa Thiès.
Moom nga faral.
Mel na ni moom laa faral ah.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.